من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين ذو كد ودر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet Ngar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa tey nag ñu ngi fii ci Touba Darou Marnane, kër Serigne Ibrahima Mbengue, ngontu gum doon amal chaque année mu koy amal, tuddee ko tey jii mu tuddee ko ngontum Cheikh Ibra Fall Lamp Babul Mouridina. Ñu ñëwoon tey bëggoon koo laaj lan moo waral bis bi ak bis bi kañ la ko tàmbalee di amal ba si yoon ba sunu yoon Yàlla tey yi. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay siyaare baax soxna si, di siyaare ñi nga àndal ñëpp, di tuddee sëñ Basiru Mbeng mi mën naa yóbbaale gaa yëpp, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, ndax lii lépp moom la. Bis bi nag li ko waral mooy dañ ciy ñaanal sunu waajur Serigne Moussa Mbeng, doonoon jànkatu xasaayit, di ko ci ñaanal, di ci ñaanal way dawlu yëpp, di ci sant sëñ Touba lim ñu def taalibe sëñ Touba ba pare def ñu boole ñu ci jànkat xasaayit yi, ñu ko ci sant. Moo waral bis bi at mu jot ñu baaxoo di ko def, di ko ànd ak mbokk ak taalibe yi ak soppeek wëllëre yi. Yàlla dogal it ñu ci baaxoo di ci def ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sunu waajur yi ñu koy defal daa doonoon taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, moo waral ñu ci dabu bànnee xam di ci def ngontu Cheikh Ibra. Bu ñu paree nag jànkat yi kon ne ba fu mu yem rek ba set, su ko defee ñëpp mën a yeewi ko ba déwén ak jàmm. Loolu moo waral bis bi, waaw.
Maanaam buñ ko déggee bis bi, sa waajur moo tax nga lii bis bi di ko ci ñaanal chaque année. Léegi ma bëggoon a xam ba xam bis bi chaque année da nga koy darajaale Cheikh Ibra, wala chaque année da ngay am kooko jël darajaale ko ko.
Waaw, ngontum Cheikh Ibra bi moom at mu jot Cheikh Ibra ko moom, waaye nag léeg-léeg ñu xool ci mbokki taalibe yi ab murit ñu tudde ko darajaale ko ba ab murit, waaye ngonte moom at mu jot Cheikh Ibra ko moom. Waaw, noonu la demee, waaw.
At mu jot Cheikh Ibra moom ngont mi, te daa mel ni borom ngont mi mu ngi defar ngont mi, ndax biñ fi ñëwee gis nañ mbooloo mi ak nit ñi, macha Allah, ñëw nañ en masse. Ki nga ko tuddee tax ñu ñëw noonu, wala yow li nga doon ab jàngkat moo tax nit ñi ñëw?
Waaw, nit ñi de sëñ Tuubaa rek moo leen ñor, te Cheikh Ibra moom léppam sëñ Tuubaa la. Ñun ñi wax dëgg Yàlla ay tuut tànk la, waaye nag sëñ Tuubaa rek moom la ñuy xeeñtu ak xasaayid yi. Xam naa nag nit ñi taalibe sëñ Tuubaa yi moom xasida yi rek moo leen ñor, moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw wuyu si ñu, waaw.
Bés bi ba ngeen ko commencé dara jaal, kañ ngeen commencé def bés bi par exemple, ban année daal, maanaam ban année exactement?
Waaw soxna si, bis bi moom bañ ko dalee def ak léegi war naa mat 20 at yi moom tegal na moom, ndax yàgg na lool. Waaw, daanaka mën naa ne bi ñu doonee ab jànkat xàmmee lan xam ni war nañ ko defal lu ñaan, boobu lañ ko tàmbali di ko def ci biir kër gi ba yàgg muy génn ci mbedd mi. Waaw, yàgg na lool, war naa 20 at yi tegal na moom.
Sëñ Moussa, seen waajuru góor la wala ku ngeen bëgg mu doon ab jàngkat rek la ngeen dara jaale?
Sëñ Moussa ki ñu ko dara jaale.
Waaw, ki tax ngay def bis bi, ki tax ngay bis bi doon bis bi tey chaque année ñu ñëw di ko bisal fii.
Kooku sama waajur la, mooy sama baay, ba pare doonoon ab jànkatu xasaayid, ba pare doonoon taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, moo waral ñu ko defal bis bi, ndax sama waajur la. Te waajur wu ne boo fi bàyyi ko sa boo sañoon am doom ju lay ñaanal, moo tax ñu ko ci ñaanal, di ci sant Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon ñaan gi yàlla na ci jot ci barki Cheikh Ibra, yaakaaram nga yàlla na ko Cheikh Ibra fekk foofu ak i xéewalam, barki borom Tuubaa. Tey ñan ñoo war a fanaanee bis bi?
Waaw, bis bi moom bisub jànkatu xasaayid la, bisub tur sikarkat yi, tudd ko kat Yàlla yi, ndax boobu ba tey sikarkat yaa ngi jàng sikar ci ngont mi, te jànkati xasaayid yi sëñ Ablaye Seck mi noonu tàmbali, te jànkat yëpp a ngi fi. Waaw, ñëpp ay ñëw sax.
Maanaam bésu jàngkat ya dañ fay ne, maanaam yëfi daal dana neex daal.
Waaw, incha Allah, waaw, mu daal mbirum sëñ Tuubaa la rek, waaw.
Sëñ bee koy defar kon.
Dëgg la wér, waaw.
Léegi ñu bëggoon a xam ndax ñi nga tuddee bis bi ñi ngi ko dara jaale.
Waaw, ñu ngi ko dara jaale sëñ Jili Bey mi Doon taalib borom daaru ne ci sexaw gi, bëgg sëñ Tuubaa loolu moom lañ ko tudde, dara jaale ko ministre sëñ Tuubaa yi ak sëriñ ku sunu wóllër gu ñu wax sëriñ Njaay di jànkatu xasaayid, waaw.
Kon ñooñu nga darajaale bis bi, yàlla nga leen ko yàgga darajaale, barki borom Tuuba. Léegi ñu bëggoon a xam lan ngay tàggatoo rek bala nga kii.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy sant sëñ Touba, sant sëñ Mountakha Mbacké mu Cheikh Ahmadou Bassir, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, di ñaanal sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Diop Murid Sadikh, yàlla yokk leeram, ak sëñ Xaadim Diop mi fi nekkal sëñ Bamba Diop. Di sant it bu baax sunu waajuru jigéen wi soxna Faat Balla Faye, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, parce que ndax lépp moom la. Di sant bu baax it ni ma ko waxee bi may tàmbali rek sëñ Basiiru Mbeng mi ak yéen ñi mu àndal yëpp, waa kër maam Cheikh Ibrahima Mbeng yëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Xam na ni bis bi sama moo tax mu taxawaay ci taxawaay bu rafet bi. Maa ngi koy sant bu baax, di leen sant yéen ñëpp. Yàlla na sëñ Tuubaa jëmale télé bi ca kanam, barke xasaay bi. Jërëjëf.
Ah, bu ko defee sëñ Ibrahima, yow ci bis bi nga bokk, yow ci télé bi nga bokk, télé bi sab télé, boo ñu woowee bu ñu amoon programme fépp ak lu mu sori sori war nañ koo mën a dagg ñëw, ndaxte yaa ngi ci biir daal, yaa ngi ci biir. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm ak bés bi li nga ci yootu yépp, yàlla na la ko sun borom defal ci barke borom Touba. Waaw, bu ko defee les internautes de Ngar TV, ñu ngi fii ci Touba Darou Marnane, toog ak Serigne Ibrahima Mbengue, mu amal fi bis boo xamante ni si chaque année la koy def, di ñaanal baayam, di ko dara jalee chaque année Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di ñaan nag li mu bëgg ci bis bi yàlla na ko sunu borom defal, barke borom Touba. Léegi bu ko defee dañuy dugg ci biir gis ñeneen ñi nga xamante ni si moom la dara jaale bis bi, di ay mbokki taalibeem, ay xaritam, ñu dékk leen sunu micro, laaj leen danañ xam ci bis bi. Bu ko defee sëñ Talla sama.
Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen balu àq, di jiital ci nuyu bi saaxibul fadila Cheikh Ahmadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, naal yi mu mottali ko ñu fekki ko taman cee jëf. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Moodu Mbenda Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Di ziare kilifa yi jataay bi, muy Sëriñ Abdul Qadir ak Sëriñ Hamed, di leen jox seen wàccuwaay, bokk ci njabootu Cheikh Modou Lamine Bara, di leen ñaanal suñ borom yàggal leen, wéral leen. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Kaala Mbakke mu Serigne Bara mu Serigne Mahmoudan Jobbe mu Serigne Massamba. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Khadim Touré, kennal Serigne Touba, mu Serigne Souhaïbou Touré mu Serigne Dame Touré mu Serigne Aliou Touré Baye Bari Kalla, mi nga xam ne ndaw lu denc ay millions rek sante ko maamam, ndax moo waxoon Serigne Touba barakallah, mag ñi doyal nañ, joxal gone yi, mag ñi àjjana yàkkamti na leen, gone yi barke yàkkamti na leen. Noo ngi leen di jox seen wàccuwaay, ndax ñoom seen yàgg fi sunu njariñ la, seen wér sunu dimbal la, yal na ko yàlla def. Di ziare mboolem ahlu xasida, buñ jëlee siyaar bépp teg ko ci loxol Serigne Mamadou Mara Seck, dana yóbbaale ñépp, ndax kuy lim danga bari le wut, te ñi fi nekk ñépp xam naa leen, waaye bu ma dee lim dana gën a jël temps ci waxukaay gi, te ku ne xam na ni ma mel ak yow ak ni nga mel ak man, kon doy na. Di ziare bu baax Serigne Ibrahima Mbeng ci bis bi. Loolu ñu doon déglu léegi, ku ma xam-xam ne maa ko gën a tëlee déglu ku fi ne, waaye Serigne Ibrahima daf maa woo léegi fii, fàttaliwaat ma lool, dama ko waxoon ba mu jàppee bis bi, muy dama bëgg nga waxtaanal ma ci sëñ Touba.
Sëñ Touba sant na am mbaar sëñ Mor Talla Fall da ko ne day jooy moom Cheikh Ibra ba nit ñi yërëm ko, mu ne ko xamoon ne boo amee doom mu dox sa diggal géel sëñ Bamba doo denc soxna saxuma di am doom. Te ñun ñëpp kenn ku ci ne li ngay dox Mooy boo amee doom bu nee juneet bu la noppalul nga ni ko naroo am jom, say morom fi yor seeni baay. Cheikh Ibra moom nit bu xamoon ni bu amee doom mu dox liggéey diggéey mag liggéeyal sëñ Bamba, jar na bañ a denc soxna, waxumaa di am doom. Doon borom pas-pas, borom dogu goo xam ne kenn seenu ko ci sëñ Touba. Bi mu fi bàyyi ko 450 francs la fi bal ci alali àdduna, te lu ne jaar na ci loxoom, te daa miiraasu jébbal sëñ Mour Moussa. Bi muy bëgg a wàcc, woo sëñ Moustapha Fall, laaj ko, mu ne ko 90 fi ne. Mu ne ko lu ko fi indi? Mu ne ko 20 yi daa am ku indi doomam donga ci daara ji moo ko fi joxe. 40 yi daa am kuñ jàpp bagaasam ci gaar bi moo ko fi indi. 30 yi daa am ku jóge dëkk bu ñuy tuddee di ngañ indi ko fi, muy 90. Looloo tax Seera Faal bàyyi fi 90, waaye léppam da koo miiraas jox ko sëñ Moustapha Mbàkke. Wax ni lamb yàlla ajjuma la tëgg, gaawu dibeer mu tas. Galeen baa ngi ci saa jiba doom, du ngeen ma laaj ko daan. Ñu ne ko Faal ko daan, mu ni duy teggin ma ko wax de, waaye ba lamb ja jeexee daal woo na ma gërëm ma ñetti yoon. Loolu nag kon leer na ni mooy roi des mboolem lamb yàlla yi. Cheikh Ibra daan ñëpp samp ndëndam, kenn filaatu ko. Waaye loola kat barkeb sëñ Tuubaa la. Kon bu fekkee ne ànd na ak ñooñu, bokk ci njabootu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti mi nga xam ni bi sëñ Tuubaa ñëwee fekk ko Daarul Manaan gii, daf ko wax ni ko Ceerno, mu ni ko Mbakke, mu ni ko xawma boo demoon ma toog li nga man danaa ko manam déet. Ñëpp sëñ Tuubaa leen yéem, waaye sëñ Tuubaa Ceerno ko yéem. Dani ci ndawam ba ci magam mosuñoo taqali ko. Te saa yu ko sëriñ bi masaan defar, mu ni ko yaa ma njëkkoon a xëy te wàccagoo, kon xalaataguma wàcc. Te kenn ku ci ne bari na boo sooboo sa yitte mooy yitte woo Seex. Cheikh Ibrahim bu dee ak ceex mooy fas, mooy jëlub piliyaan jaaxaan teen musta ci seex ci kanamu sëñ Touba. Diirum nekkuk sëñ Touba, lu ko sëñ Touba wax mu ni ko yaa ma ci njëkk te wàccagoo. Diggante bi mu amee dëkk boppam ak bi sëriñ bi wàccee 15 at ci la toll, 1912 ak 27. Dara musta rafet ci bëtam, musta bëgg dara. Sëñ Mbàkke bu sama sa ko wax ni ko Ceerno mii wutal ko cëru boppam, mu ni ko sama yëf ak yëfam benn la. Mu ni ko Ceerno mii koo xam ne bu séddoo ñëpp xeeb seenub cër, kooku day mujj seddu. Kon jagle googu nga xam ni Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti sëñ Touba defal na ko ko ci pas-pas ak dogu, mu doy ci jàngal Cheikh Modou Moustapha, jàngal Cheikh Modou Lamine Bara, jàngal Serigne Fallou. Ba sëñ Fallou daan wax dañoo yar bañ ni ër, dañoo yar bañ ni nër, jàngal ñu bañ ñu ar, yee ñu bañ ni jar. Bu ci yemoon képp Cheikh Ibrahim loolu doy na. Waxumaa nag taxawaay yi mu taxaw ba Serigne Saliou Mbacké mii wax ni fanaan na ak njabootuk sëñ Touba ci biirum sàq ba fajar. Sëñ Abdou Lahat ni fanaan na ak njabootuk sëñ Touba ci ronu dimb ba fajar ngir bëgg ñu mucc. Lenn lu ne borom daaru jànkonte ko ak njabootuk sëñ Touba ngir sëñ Touba bañ a ñëw mu di ko laaxan lenn. Egg na ci njabootuk sëriñ bi tawat, mu jàpp julli ñaar rakka ni bu ci kenn naree làqu may laaxan sëriñ bi, na sama borom jël ma jëlaale Moodu Awa Balla ak Moodu Abib mii ak soxna Faati Isa sama ndey ta ba fi njabootuk sëñ Touba ji. Pas-pas ak dogu foofu la mën a yem. Doon koo xam ne ak dëgëram ak pas-pasam it tax na sëñ Touba waxoon way juróom soxna Faati Isa Jóob ni ko maa lay nangu dugal la ci biir bàmmeel. Mas nañoo tàggee sëriñ bi bay wax ni sëñ Mor Jaara na tasaare njaboot gi miiraas. Keroog bis booba soxna Faati Isa moo delloo si borom daaru. Mag ñi am nañu jaaxle bay gàtt bay topp seen një, teg seen një di dem, ñu di leen dabi di leen defal. Keroog bis boobu yii lii xewe bi sa maam Thierno nekkee ca jàkka ja bañ julli timis, waa mu toogaat génn dégg ñuy wax, mu àndaat fa ak waa gee. Ba waa gee noppi, borom daaru génn, soxna Faati Isa ni Ibrahima ñëwagul. Ñu ni ko ankay, mu woo ko, mu ni ko mbaadu li may dégg da nga koo gëm? Maam Thierno tekk, mu ni ko dara amu ci. Sama jamoo ni ma woon damaa toggaloob laax, ma toggal ko koy mu dugal ca ñaari baaraamam. Ba mu ko ca dugalee ni ma sama ndey loo gën a bëgg? Ma ni ko Mbàkke bañ la amee lañ amoon liñ bëgg lépp, àjjana képp, bàmmeel dong laa ragal. Nee na mu ni ma xanaa bu ma la nangoo dugalal la ci sama bopp da nga ñeme? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko maa lay nangu dugal la ci bàmmeel te maa ngi dund faatoo guma, kon li ñu wax dara amu ci. Nga xam ne keroog soxna Faat Isa Diop moo delloo si borom daaru. Moo tax sëñ Moussa Saliou naan xawma ku gën a gëm soxna Faat Isa Diop Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon jagle googa nag ak pas-pas booba ak jeexit jooja doy na sëkk ci Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti. Waaye Cheikh Modou Lamine Baara mi nga xam ne moo sabab jataay bii itam, di koo xam ne keroog ba Seexul Xaddim nekkee ca Gabon ba poto fooram yàgg la muy leerale lépp ñu dégagé ko, dugg ci bitig yi ni ku ko jaay lu mu leeralee danañ la faat. Fekk sëñ Touba am labbe bu leen ni li muy bind li fekk teewu leen ko ko bind mun leen ci moom dara. Keroog bis boobu bi sëriñ bi di bind ba timis di jot, Yàlla dogal mu wax min noorihi kullu noori saatihun bis sana nooru nujuumi wa noori samsi wal qamari.
Lu mel ni projecteur moo jógee ci jaww ji parent ba tiim Seexul Xadiim, muy bind ba julli suba ba noppi ba mu leer, mu partagé wu ni ko assalaamu aleyka ya abi. Sëñ bi ni ko was aleykum salaam wa rahmatullah. Ni ko man anta? Mu ni ko inni Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, man la sa doom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, maa ñëw di la leeral ci lëndëm gi ñu la bëggoon a yóbbee. Te sëñ Touba nga Gabon, sëñ Daam nekk Touba, sëñ Bara nekk Touba di jàngal Alxuraan. Kon sëñ Touba moromante wut ku Yàlla bind. Kon nañu yëg ni naar bee fi indi xorom si, loolu lañ mën a sante sëñ Touba. La sëñ Modou Muxtaar mu sëñ Cheikh Awa Balla naan kenn ku nekk ci noonu li sëñ Touba de ci bu ko dindee nga ni dumm doo kenn, sëñ Touba rek fi nekk ak lu mu mën a doon, barkeb sëñ Touba ko fi def. Yëg ni naar bee fi indi xorom si nag, ca la mag ña rawee ñëpp. Cheikh Issa Diène dara li may doon doon mag, ma gisaatoon sëñ Bamba sama sang ba naa ko liggéey ba sama yàpp yeeg sama yax yi jaxasoo. Ab taalibe gisu sëriñam na góorgóor lu mu mën, ndax tey yow ëllëg sa morom. Mag ña foofii la ñu nekkoon. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadiim, Sëriñ Ibrahima, bis bi yàlla na nga ko def 100 at yu tàmbali ren.
Waaw, su ko defee nag sëriñ boobu yi nga xamee ni si kon moo fépp ñëpp te kenn lenn ko. Kon ñun ñi nga xamee ni si ñoo am tawfeex yi, Sëñ Tuubaa dimbalil ñu boppam, tànnal ñu boppam, ndax ñun mënuñu koo tànn. La sëñ Aliou Seck wanaa waxoon rek, fa ma dem ba fekk borom Touba, bu fekkoon balaa kenn doon murit fa nga koy fekk, ñu ne waaw, mu ne kon murit boo nee ñaar doon ñett. Waaye sëñ bee baax nag ba kenn ku nekk dina la fekk fa nga toll, mu fekk la foofee, dimbalee la foofee. Kon loolu mooy baaxub sëñ bi. Moo tax mu ne ko yow dong yaa baax, ngir yaa ni cas baax ni casi xar baax, jox ñu sag mbaax. Lu tax fa ay di fëkke nit nga nu fëkke, teg ñu fa fëkke yëgul sag mbaax. Kon su ko defee, kon bu fekkee am nañ ku mel noonu ñuy dem nag tey ba jamono xew, li waral may wax lii mooy tey rajo yeeg télé yi, koo dégg muy wax, boo dégloo wax jar dina wutal sëriñ bi moroom, dana ko wutal lu ne, te Sëñ Tuubaa nekkul foofu. Ndax ka ngay tudd di tudd sëñ bi ca gaa yu baax ya laa wax de, ñañ jàppe ñu baax, la tax ñu baax Sëñ Tuubaa ko def ci ñoom. Te moom moo jiitu ñëpp, moo mujj ñëpp, moo nekk fépp, ëpp na lépp. Waaye tey te mu waxoon ñu bayit woo xam ne si war nañ ci bàyyi xel jamono ju nekk: ajru man anasaniya walam yatub saqaawatan taduumu fi umil kutub. Mu ne képp koo xamee ni si njortu na ni man mbindeef laa ak noo ko jorte rek, sunu borom bind na sag texee di ca maanaam àlluwe ja fii ak tuuboo ko sawara nga jëm. Te tey nu ne la ñuy jàppe sëriñ bi, te dara warulu ko lu dul ñi ñuy déglu rek, ku nekk yow fa nga toll ci Sëñ Tuubaa rek ngay waxee. Léegi nag kooku foofu la tollee. Am na ñoo xam ne jàppe nañ ko muy ab sëriñ, baax na. Ñii jàppe nañ ko muy wëli yu baax na. Ñii jàppe nañ ko muy ku baax, baax na. Waaye noo ko jàppe rek sëriñ bi loola la ca yow. Waaye boo demee bàgg xam ni sëñ bi romb na loola. Su ko defee kon moo tax sëñ Musaa Ka la mu waxoon nag mooy li nekk loolee, mu ne ko woon doo nit, doo jinne, te doo malaayka, doo kaay naati laay, te doo Musaa Ka. Kooku mooy borom Tuubaa. Kon lan moo nu war mooy ñu kennal ko, ndax yonent salaay salaam kat bi sëñ bi demee bàgg ci Yàlla, sunu borom da ko joxoñ yonent bi: dallani Allahu ala Muhammad, waaye nag waxaadani Muhammad li samad. Waaye nag la ca xorom mooy waxaat moom li samad ba ko yonent bi womma teewaat bu yóbbu ko ci Yàlla. Sëriñ bi nee na sëñ Mbàkke Juuf ña ngi ko fekk fa ñuy wax aras. Mu ne yonent salaay salaam lu xew? Mu ne ko kii mësta bokk koo fi mës a yebal, ndax koo mës a indi rek bu wax bu ma liggéeyalee, bu ma ko joxee joxaat ko mu doyal. Moom nag jox naa ko lu ma yor lépp ba deseetuma dara. Yow mi dul jeexal nag moo tax mu indiwaat ko fi yow. Sunu boroom ne ko kon yow toogal fii ma nekkoon, man ma ànd ak moom dem feneen foo xamee ni si bokk na ci barab yi ma sàkkoon ngir war koo nguuru te nguuroo guma fa woon. Sëñ bi nee na foofa man ak moom ñoo fa àgg. Kon Yàlla kon su amee loola, kon baaxub sëriñ bi ak barkeb sëriñ bi la yéege foofu. Loolu moo mu ne la lestu asukku abadan fii kaw nii jaaral bi di ajaban lil kaw nii. Sëñ bay firi bayit wa ne ko yow fa nga nekk Yàllaa fa nekk, kenn du fa nekk ku dul yow ak moom. Mësee sufaane mënee sufaane bu kenn foog ni man mii ku juum laa. Bañ fa nekkee nag la ko Yàlla jox lépp lu mu am ngir lan? Foofee la ko sëriñ bi jaamoo nu ko kenn mës sa jaamoo. Ndax ñun xibaadaat yi ñu xam mooy yii rek: julli, woor, natu asaka. Waaye ca kaw am na weneen xeetu jaamu Yàlla woo xam ku dul borom Tuubaa xamu ko fa. Sëñ bi nee na nekk naa fa ak moom, nekk fa ak moom ba mujj mu ne ma kaay ma ñëw. Mu ne ma demal xool lee, ma dem xool dikkaat. Mu ne ma loolu xamul lu mu? Ma ne ko waaw. Mu ne ma alquran la ak xam-xam. Sëriñ bi nee na ma ne ko waaw. Mu ne ma jëlal. Sëriñ Tuubaa bind malakanil qur'ana wal xuluma nafaata bil jaula wal halima. Waa léegi Yàlla moom la na ko alquran ak xam-xam.
Waaye nag la xoromu ci béy duwa mooy xàbb wu mujj wa, muy nafaatabil jaula wal xalima. Ñi xam ak ñi réer ñëpp ci man la ñuy jariñoo. Kon loolu mooy dëppoog mbindeef yëpp a yam fi moom, alal yëpp a yam fi moom, bëggul bañul du xeeb du yéem, moo gën a wutee xarnu bi. Kon su ko defee kon Sëñ Tuubaa kon yëg-yëg lañ ciy jariñoo la Seex Rafal waxoon addoom Bàmba ji yëg-yëg la. Yëg-yëg nag da ngay fexe ba koy yëgle yëgal la ko, bu la ko yëgalee nga yëg ko. Léegi nag ndegam moom ñi xam ak ñi réer ñoo yem fi moom, kon yow même bu fekkee Yàlla nattu na la amoo xam-xamit, bul déglu waa ji nga xam ne si xam-xamam lay waxe ci Sëñ Tuubaa nga ni kon kooku laa war a gëm. Déedéet, yow li nga yëg Sëñ Tuubaa rek maam, ndax moom defar na nit ku ne, ku ne defar na ko jàng, defar na ko jàngul, defar na ko xam, defar na ko xamul. Kookoy Sëñ Tuubaa mooy ki daj fépp. Sëñ bi nee na ma delsi, mu ne ma demal xool fee, ma dem fekk fa barkeem bépp. Mu ne ma jëlal, sëriñ bi bind ilaya xutta barakaatillaahi yaa man asamtani bii min laahi. Nee na ma del si toog, mu ne ma demal nga xool fee, ma dem mu xool muy àdduna ak alaaxira. Mu ne ma jëlal malakani dunya waxuraa samadu, waaye nag maa indoo lixtaar wa Muhammadu, maam sàkku ko Yàllaa ko ko jox. Sëriñ bi di ko toog, nee na maak moom, maak moom, maak moom ba mu ne ma am na lu gën a gaaw. Ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma xanaa nga dem ci magasin bee. Bi ma ñëwee fekk ñu bind ci bunt bi lu fi waaye laaj ñu jox la ko. Mbàkke Juuf ma ñëw, malaaka mi ne kaccit, ma dugg xool may Yàlla yépp ni ñu toll. May gu nekk ma laaj ko ko, ana ji may gan la? Mu ne ma may sàngam gii, may sàngam gii, may sàngam gii, ku ko mas a laaj, laaj ko lépp. Mu ne ma lépp. Ma génn, ana lu bind ci bunt bi? Mu ne lu fi waaye laaj ñu jox la ko. Sëñ bi ne ko jox ma doom bi. Nee na Mbàkke Juuf malaaka mës ta dégg ko laaj loolu. Ba mu yàgg nee na kàddu suñu borom ngay wax ak moom naa ko jox ko doom bi la attanul. Nee na mu daanu samay tànk di xëm. Sëriñ bi nee na keroog la ma Yàlla jox caabi magasin ba, mu bind ne walifta an xazainal xayraati bii wa safiyan bii aw xaati. Loolu moo tax mag ñi ku mës a dem bàgg ci Yàlla, sunu borom li mu lay wax mooy dara nekkutu fi, dellul ci sëriñ bi. Moo waral tey sëñ Jéeri waa daan sugu nettali na ko, nee na bi ma demee bàgg ci Yàlla daf ma xamal ne ma ku toppul ci ginnaaw borom Touba boo dikkee fii dëgg goo fi indi ma soppi koo fen yóbbu
la ma hadiikum yaa banii aadama an laa ta'budu shaytaana innahu lakum aduwwun mubiin wa an u'buduuni haazaa. Ma ne haasi, mu ne ma déedéet, haazaa la, da ngaa yàq. Boobu maa ngi koy fàtt te bu tuut tànk laa, boobu wàcceguma sax. Ci ñoom ñii kenn la ci woon, ci ñoom njaboot Sëñ Seex Coro, waaye jàppatuma turam. Nga xam ne ñoom boo leen gisee ñuy dox nii rek, kenn kenn ci ñoom rek day fees dell alxuraan, waaye dana muq ak moom nag da ngay jàpp ne xamul dara, waaye bu ngeen tari alxuraan rek da nga noppi. Bu dee xam-xam na dañ koy xam Sëñ Tuubaa moom moo yaree noonu. Ay ñooñam da ngay gis ko xam ci sama benn mbokk moom mbokkum taalibe la, Sëñ Ibrahima maa ngi ñëw ci yow, yow yaa ma tax a jóg. Dama ma si ñett dama Dakar, dama doon jaay, waaw, dama doon jëndanteeg sama benn mbokkum jullit boo xam ne si ci beneen weneen yoon la bokk, damay bañ a tudd tur. Mu ne ko ah, nee na ñu waxtaan waxtaan ba ñu jaayante ba juboo, waaye avant ñuy juboo nag fu ne jaar nañ fa. Léegi mu ne yéen murid da nga may yéem, tax ngeen yéen ma yéen da ngeen am teggin, ndax yéen a gis ko xam day jàng ba ne ar, boo ko gisee da ngay jàpp ne xamul dara, ci woyof, ci tolam colom gu woyof ak ci waxinam ak ci jëfinam, ndax yar. Ñun nag dangay gis ko xam day du xam dara, sol ba na jàgg, sol da garaam boobu yéen gome, solu ba na jàgg te du xam dara, ba pare gën a rëyu làmmiñ, fu mu dem gën fa ëpp wax, pare ñàkk teggin. Man loolu moo ma jaaxal. Loolu nag kon Sëñ Tuubaa ñu ko war a sant, ndax mag ñi yoroon ku mel ne maam Thierno Birahim mi sëñ Biiram tudd léegi rek, nga xam ne Sëñ Tuubaa da am na mbokk mu déggoon mbokk ci yeneen yoon naan Sëñ Tuubaa kooku bokk ci yoon, xam naa da doon contour, mu ne Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi yóbbu dan ne yóbbu na ko, waaye dafa jum, dafay bàyyi beneen sëriñ boo xam ne si kooku avant Sëñ Tuubaa di ñëw kooku defar na Sénégal gépp ba foo toll di dégg seen salaatu boobu ñuy wax, te salaatu boobu sax maanaam cib saxaaba la jógee, ñoom moomuñu ko, Sëñ Tuubaa da ko jëfandikoo. Yàlla dogal nag mu ne kooku daa juum, ndax Sëñ Tuubaa bi muy dem tubaab bi moo juum, dafa waroon a boole Sëñ Tuubaa ak Maam Thierno yóbbu. Sëñ Tuubaa li mu yor dafa mel ne nga yor ñaari téléphone yi rek, jël bi li nekkoon ci téléphone bi nga copier ko ci bii lépp. Loolu la def Maam Thierno Birahim, nga xam ne bi mu demee avant Sëñ Tuubaa di ñëw, Sëñ Tuubaa Maam Thierno taxawal na yoon yëpp ba Sëñ Tuubaa bu dikkaatun woon sax yoon wi tumur de ak si fii. Kon ñun dañoo war a sant Yàlla. Bu dee ci wàllu taalibe, maam Cheikh Ibrahima Fall, gisee lu ko Sëñ Tuubaa defal, Nga xam ne moom fa mu nekk ci wàllu ci àgg ci Yàlla, maanaam dañoo jéggi, nga xam ne kenn mënu xamee mbiram. Ba Sëñ Samba àggoon na ci xam maam Cheikh Fall ba boo ko waxee ci Cheikh Fall sax du la ci tontu ngir xam gum ko xam. Kon war nañu tee ci mbiram moom it bu baax te xam ne moom mooy buntu yoon wi, ndax ne waxoon na doom nit dana ñëw ci yoon bi root ba mu fees di génn wax sa wax tudd sama leen rek këppaat lam yoroon lépp. Bu dee ci wàllu soxna yi, gisoo soxna Jaaratullah nee nan waxoon ne suñ waxoon ne Mariama mais tuulul Mariama fii daal jàpp ci woyo ne man bu du woon maam ma soxna Jaaratullah du ma ñëw àdduna. Kon loolu royukaay la ci wàllu jigéen ñi, nga xam ne gis màggal ma Poroxaan gi rek ni mu mel daa gën a xumb, gën a neex, gën a développé. Kon loolu dañ cee war a xam ne jigéen joo am màggal gi genn jigéen dong la muy maam soxna Jaaratullah.
Di ko ñaanal fan wu gudd lool ànd ak wér ci barke Sayxul Xadim. Di ziyaar ak di nuyu tamit mbooleem taalib yépp, di ñaan ci barke Sayxul Xadim ñépp am jàmm. Yàlla suñu boroom may ñu kàttan liggéey bi ñu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu defee ko lu kawe suñu njort. Waaye tamit di nuyu Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu mag.
من ظن خير الله يغني أو يضر